Loo xam ni dafa mel ni dañuy seetaan film ci loo xam ne ay caméra de surveillance ñoo koy filmer, ñu def jàppe ko loo xam ni comme kuy def divertissement wala kuy nekk ci di promenade. Tellement facile ba nit ñi joxuñu ko benn ampleur bi mu war a am ak fulla ji nga xam ne war na cee laxasu ak ay recommandation ci nit ñi ni ñu war a jëlee seen ay dispositions ci wàllu kaaraange. Ba tax nit ñi ñu bëri tey dañuy dund dunduk ñàkk kaaraange, dañuy dund dunduk seetaan, dañuy dund ci banaliser lu bëree bëri. Alors dafa grave, Khalifa. Nit koo xam dafay dox yor xaalisam, dox wékkoo saagam, dox takk ay gànjaram, tooñ mënta weesu di ko nangu. À plus forte raison jamono yi nga koy nangu ñu ngi lay filmer. Tey caméra de surveillance yi mu ngi dimbali enquêteurs yi ci lu bëree bëri pour ñu mën a teg loxo Samba Boy. Mais phénomène bi day màgg chaque jour, alors que dañu war a jël ay responsabilités pour jàkkaarloog yooyu lay Samba Boy ak lépp lu mu laaj. Police mu ngi def ay opération yu am solo. Defe naa ni ñaari ay bis yi la weesu, après l'assassinat de Aziz Dabala, gis nañu opération yu am solo yoo xam ni police ak gendarmerie def nañ ko ci banlieue bu Ndakaaru. Mais xam nga Samba Boy bi planifié pour génn dem defi naka sudul noonu, xam ko du yomb, surtout koo xam dafay jóg ay 4 heures du matin.
Surtout.
Fekk yow noppeegoo ci wàllu jumtukaay, noppeegoo ci wàllu jàkkaarloo ak moom. Parce que yenn saa yi, xam nga, boo xoolee film ñi doon dajji multiservice bi nekk Kër Ndiaye Lo, ñooñu même police bu génnoon ñu xeex ak police. Même bu gendarmerie ñëwoon ñu xeex ak gendarmerie, parce que 10 personnes lañu yor seeni ay jaasi, yor seeni ay fital, di dugg di def ni mu leen neexee, yor seeni ay jumtukaay. Te li gën a bon ci Samba Boy yi, dañuy def li ñuy def ba noppi di la ñaawal. C'est-à-dire que mooy au lieu ñu sàcc li ñu soxla ci ay jumtukaay, mais après dañuy toj yeneen bagages yi des yi nga xam mënuñu ko utiliser. Dañuy toj, dañuy damm, dañuy yàq, dañuy dund benn dundunu maa tey boo xam dafa laaj vraiment ay sanctions. Affaire bi du arrestation, parce que Khalifa, néew na lu Samba Boy di def naka sudul noonu te finalement duñ ko teg loxo. Dañ koy teg loxo, mais après teg loxo bi nag, lan moo ciy tegu? Dafay laaj ay sanctions yu diis. Sanctions yooyu nag mooy des. Donc dafa mel ni bu ñu waxee wàllu sécurité itam, justice daf ci war a impliqué wu bu baax a baax, parce que am na ñoo xamante ni bii danger public la ñuy nekk, même bu fekkee tuddewuñu leen ko, parce que xëy na définition wu baatu danger public, peut-être justice moom moo koy définir ci nit ki. Mais n'empêche du tee ñu xam ni kooku danger public la. Xam nga, ay xale bu ñu mënee àndandoo raataloo ci ginnaaw benn oto, dab nit ku wékkoo saagam nekk ci benn Jakarta, ñu mbëkk ko ak ki yor Jakarta bi, agressé ko, dóor ko jaasi ci quartier koñ. Nit ñi toog di seetaan. Taximan bi, au lieu mu ñëw percuter leen, mbëkk leen pour def intervention ci bañ nit ñi sàcc seen alal, mais moom muy xool li wadd ci xaalis bi pour mu sàcc ko moom en même temps. Maintenant ci suñu biir da ngay laaj kan mooy sàcc ak kan moo dul sàcc. C'est difficile pour nga définir kan mooy sàcc ak ku dul sàcc, parce que taximan boobu am na njàmbaarte gu mu doon wane, mënoon na mbëkk gaa yi yor moto yi, te kon te ñooñu itam du ñu am ci moom sax pexe. Parce que duñ ko talati benn. 4x4 bi doon seetaan gaa yi topp ci ginnaawam agressé waa ji, mu continuer di raam ndànk ba gaa yi def li ñuy def ba noppi, ñëw dabaat ko ci seeni ay moto, rombaat ko, mu toog di seetaan. Autant de questions yoo xam mën nañ ko poser ci kan mooy complice ak kan moo nekkul complice. Boo seetee édito bi, même titre bi loolu la: kan mooy complice ci ñun? Parce que mu ngi bëgg a ëpp doole. Parce que complice mënut a passé nga dëkk ak koo xam dafay agressé ay nit, dëkk ak koo xam dafay sàcc di indi sa kër, mais en même temps ci bâtiment bi nga dëkk nga dégg ay nit yu yuuxoo di xeex, te yow mënoo def benn intervention. Ñimewoo fëgg, ñimewoo laaj lan moo xew, ñimewoo génn ci ay escalier pour jéem a yëddu xom xool ce qui se passe, ñimewoo informé waa police. Mu mel ni dafa am benn rupture bu dox diggante peuple bi ak police, nga xam ni dañoo waroon di coopérer. Boo gisee lu la jaaxal, lu mën a indi ñàkk kaaraange ci sa localité, nga dénoncé ko ci kanamu police.
Surtout.
Bu ñu demee ba ci situation boobu nga xam ni kenn ñimeetu la boole Samba Boy ak police, kenn ñimeetu la intervenir, nit ñi filmer leen gënal ak di seetaan moo leen gënal ñu def intervention pour xeex ak Samba Boy bi. Ñu ngi nekk ci benn situation bu délicate, bu compliqué itam, boo xam ni njort naa ne kilifa yi daañu ci jël seen ay responsabilités, parce que yu mel nii dañ ko doon gis ci ay film wala ñu naan.
Dëkk bi mën nañu fa rey nit te du am problème, dëkk bi mën nañu fa agressé nit du am problème, dëkk bi dëkk bi. Mais tey li ñu doon gis lépp ci ay film naan du xew Sénégal, mu ngi xew Sénégal. Digg bëccëg la ñu lay rendi. Ñu ngi fàttaliku Jakartaman bi ñu rendi woon fële ca Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo.
Digg bëccëg la ñu lay jam paaka. Digg bëccëg la ay xale yu tuuti yoo xam ne amuñu sax 25 ans agressé la, nangu sa bagage, dóor la jaasi wala ñu pompé la, ay nit toog di seetaan.
Kenn du la sauver.
Kenn du la sauver, kenn amu ci benn pexe. Loolu nag bu ñu fa yeggee, defe naa ne am na liggéey boo xam ni laaj na askan wi def ko. Du dong nguur gi, du dong force de l'ordre, mais peuple bi ci seen bopp ñoo war di intervenir. Gis nañu fi ay nit yoo xam ne taal nañu leen parce que dañoo agressé nit, rey ko. Xëy na kenn du pousser nit ñi ci ni leen fayu leen, yéen tey def lu leen neex, mais bu fekkee sanction yi ci wàllu justice dafa commencé di woyof, samba boy bi la tooñ wala mu rey sa mbokk, balaa am 5 at mu génnaat di la ñaawal, di doxantu ci koñ bi, la muy indi xam nañu ko ci ay musiba. Ba tax na foog naa ne justice am na yoo xam ne war na ko compléter ci liggéey ji way takk der yi di def, muy bu ñu jàppee samba boy, non seulement ñu àtte la àtte bu diis, mais boole ci yeneen i sanctions yu diis yoo xam ni yow ëllëg boo génnee dootoo xalaata def lu mel noonu, wala di nga weesu ay at ci kaso bi yoo xam ne boo génnee dootoo xalaata def yenn jëf yooyu. Mais actuellement Sénégal li ñuy dund ci wàllu ñàkk kaaraange, ku ko waxul joxoñ ko, wax dëgg Yàlla. Des fois nga dégg ñu ne ay borom charrette agressé nañu benn jigéen fajar, yóbbu nañu bagage am. Des fois nga dégg ñu ni jakartamaan yi def nañu nangam. Des fois nga dégg ñu ni ay nit yoo seen ay moto def nañu noonu. Nga gis ku dugg ci oto ñu pompe ko. Am na ay xale yu jigéen yu ci nekk ay victimes, wàcc arrêté oto pour dem diggante koñ ak koñ, ñu pompe leen, tëddee leen. Ñu jëlee ci biir wala leneen ak leneen. C'est-à-dire façon bu nekk nit ñi ñu ngi ciy nekk victime ci jëf-jëfu samba boy yi nga xam ne chaque jour du ñu teggi seen tànk. Loolu nag lenn mënu koo faj lu dul kuñ ci jàpp ñu natt ampleur li nga def te bañ a tenir compte ci les soi-disant organisations droits de l'homme, parce que droit de l'homme mënul di sàmm toujours àq coupable, bàyyi àq victime. Loolu mënut a nekk. Te droit de l'homme yi, ñu ëpp ci ñoom coupable bi la ñuy jéem a chercher ay droit am. Loolu mënut a continuer. Il faut ñuy xool droit wu victime bi nga xam ni dañu ko tooñ, nangu alalam. Dañ ko tooñ, pompe ko, dañ ko tooñ, gor ko, dañ ko tooñ sax rey ko amaana. Léegi ki def loolu, bu ñu fayee ko ci moom, nga dégg organisation droit de l'homme yi di wax, kenn ku nekk di casse, mais où est la vérité alors? Te tey dañoo war a dund ci dëkk boo xam ni dafay am stabilité, dafay am salaam, muy jàmm. Mais jàmm mënta am dëkk boo xam ni samba boy dañuy semer le bordel et kenn wóolutu la dox. Et li ci gën a grave mooy, imagine l'agression bi amoon daaw, xaw ma daaw jéeg, mooy gu sax daaw jéeg, ça tourne autour de 2 ans et demi. Benn waaye mooy xëy nekk ci banque bi, mel ni kuy def retrait, sañ sa ba rafet, xeeñ parfum bu cher, di xool ñen ñooy def ay retrait yu mag. Boo defee retrait yu mag, am ñi lay xaar ñu ngi ci biti, mu woote ci ñi la war a agressé, ni leen telle personne mu ngi sol nangam, mu ngi ñëw, def na retiré na tant de millions. Tant de millions. Boo ñëwee yow, balaa ngay tal dugg sa oto wala ngay tal dugg Jakarta wala gars yi agressé la, jël sa sac yóbbu ko. Boo bañee ñu gor la ay jaasi digg ba ci gundaare kam. Mais kooku tey ki doon def loolu jàpp nañu ko, certes. Mais lan mooy ëllëgam?
Surtout.
Xamuñu sanction yi tegu ci kawam, xamuñu ñaata at la tëdd, xamuñu ba xam bàyyi nañu leen wala bàyyiwuñu leen. Xam nga ñi doon attaqué Kër Ndiaye Lo, lu mat 10 ponkal yu ku nekk yor nga jaasi wala paaka wala fital. Mais xeetu gang yu mel noonu ci ab dëkk ak boo yi doon agressé waa ji te yëpp ñu yëpp caméra de surveillance filmé leen, yu mel noonu bu commencé ci am ci ab dëkk, wax dëgg Yàlla ku nekk war ngaa tiit, sans compter yeneen risques yi nga xamante ni bii ay risque de proximité la yu dëkk ak yow toujours. Ñu ngi fàttaliku multiservice bi nga xam ni ñaar ñu bokkoon di liggéey ci benn bureau bi la, kenn ku góor ki rey ku jigéen ki pour sàcc xaalis ba fa nekk, parce que nee na dafa war ngénte doomam. Loolu insécurité la.
Bien sûr.
Loolu insécurité la. Donc yow miy liggéey nekkoo ci kaaraange. Barki démb cubbeen benn village bu ma xam lool mu nekk ci commune bu Malicounda la ay samba booy egg, mais vigile bi daanaka xaw nañu ko rey. Gendarmerie bu Malicounda ñoo gaaw def intervention, tax ñu sànni yenn ci ay benn benn mbote.
Mais yóbbu nañuy mag yi nga xam mën nañ leen a jaay, rey leen. Donc yow, éleveur bi amatul jàmm, agriculteur bi amatul jàmm, commerçant bi amatul jàmm, kiy liggéey di dajale tout amatul jàmm. Léegi kon dëkk boobu nan lay développé? Bu fekkee yow mi mën a liggéey, Xalifa, tey muy man muy yow, kenn ku nekk fa nga dëkk géographiquement permettre na la tey nga am gétt nag wala gétt xar goo xam di nga ko mën a sàmm, di ko toppatoo, mu defal la teraanga. Mais ñimewoo ko. Ñimewoo ko def parce que boo ko defee 3 fan la fay am, ñu ñëw sàcc ko ci force, dañ koy yóbbu mbaa ñu rey la. Mais loolu nag, bu ñu demee ci réew ba mu egg ci situation boobu, kilifa war nañ ci taxaw pour jéem ci indi solution le plus rapidement possible.
Voilà.